Loo wax?
Wallaay, le sëy est soof waay, le sëy est soof.
Xam nga la laa lay xamal, bu fekkee dafa la, bu la soofee nga ñibbi sa kër. Dégg nga li ma la wax? Bu la soofee nga ñibbi seen kër de.
Maintenant, je le fais séparation de corps.
Dégg nga li ma la wax rek.
Le sëy est très soof.
Waaw, séparation de corps moom bu fi amati da ngay génn say bagage ci biti. Dégg nga li ma la wax rek? Suba la.
Léegi mu xaj ici.
Suba la. Sa leket bu ndaw bi nii ngay duggee.
Yaa combien de
Xobu yow war nga war a jënd xobu ñambi, war nga jënd diwtiir, ah. Yow mboroxe.
Le xob de njàmbe et de diwtiir.
Xobu ñambi war nga ko jënd, war nga jënd diwtiir. Mboroxe, est-ce que du am noflaay?
Le gerte de noflaay.
Gerte doy am.
Je t'ai amené tout.
Mais loolu yëpp xajul ci lii.
Je t'ai amené le ñambi, je t'ai amené le carotte, tout que tu ressembles. Yaboy.
Day am jën, waaw.
Tout je te ressemble dans le.
Jën ak ginaar dañoo mën a ànd.
Je fais dans le mboroxe. Donne le dépense. C'est le mboroxe de 600 000.
Ñaata laa lay jox?
500 000 de dépense.
Nga ne lan yow?